أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. حمدا لمن اختار بني آدم من خلقه، ثم اجتبى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من رسله، واصطفى آل البيت من عترته، وأطهر ريحانتين من آل بيته. والصلاة والسلام على خير الأنبياء وأصحابه الأتقياء وآل بيته الأصفياء سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، mbokki jullit, mbokki lislaam, ginnaaw bañ sant Yàlla julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi fas yéene waxtaan ak yéen ci waxtaan boo xam ne ñi ngi koy tuddee tazkiratu Karbala. Karbala nag buñ ko waxee ulama siri am nañ ci wuute, ñi ne Karbala place la woon bu nekkoon ci Kuufa, am na ñu ne déedéet Karbala benn teen la woon bu nekkoon Kuufa, am na ñu ne déedéet benn montagne la woon bu nekkoon Kuufa, am na ñu sax ñu wax ne dëkk la bu nekk Kuufa, waaye daal lu ci mën a xew Karbala daal Kuufa la woon. Fu ñu tuddee Karbala nag xel yëpp danañ ànd daj jàmbaaru l'islam bi, ki nga xam ne sang la woon ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Seydina Xuseynu Ibnu Ali ibn Abi Talib, di sët ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yazid Ibnu Muawiya moo ko pexeloon pexe mu màgg mu bon mu salte moomu, waaw, ca Karbala dal di ko rey nag moom ak ahlu bayti, waaw, magam ak rakkam, waaw, ak i àndandooram ci diina ñëpp nag mu dal leen faagaagal foofu la ca Karbala. Loolu nag yell na, jaadu na, mu ngi amee woon ci weeru tamxarit. Kon nag saa bu tamxarit dikkee rek yell na, jaadu na, rafet na ñi fàttaliku ñooñ ne, yell na ñi jooy ñooñu la, yellu na ñi méttul la tiis woowu nga xam ne moo daloon ci kaw lislaam, yellu na ñi di ko fàttaliku, di ko méttul la, di ko jooy te di ko naqarlu kem nag sunu kàttan. Léegi nag looloo tax ñi sof waxtaan bi parce que ne tuddee ko taskiratu Karbala. Loolu nag li ko sabab mooy Yazid Ibnu Muawiya moom moo dal di def pexe ba convoqué ki nga xam ne mooy Seydina Xuseyn ca barab boobu ñuy tuddee Karbala, mu ànd ak gaayam nag ñi dal di ñëw nag mu dal di ko rey. Waaw, loolu nag noonu gi nga xam ne moo doxoon ci ngiru Bani Umayya ak ngiru Bani Hashim. Waaye lu jiitu loolu danaa leen nettali ci taarix tuuti rek. Moom Yazid Ibnu Muawiya, Yazid doom la ci Muawiya, Muawiya Ibnu Abi Sufyan. Muawiya nekkoon sahaaba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa nekkoon doom ci Abu Sufyan. Ndax ku xam siira da nga xam Abu Sufyan ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag doomam ji ñuy wax Muawiya moo jur Yazid mi nga xam ne moo posone, moo fay jabaru Seydina Hasan, mu dal di pexe, mu dal di posone Seydina Hasan, mu rey Seydina Xuseyn ca Karbala. Mooy tiisu màgg wu ñaaw woowule nga xam ne tiis mënatul toll ni boobu la tiis. Waaw, ndool nag Yazid Ibnu Muawiya, Muawiya Rasulullah kenn du moom, lu mu wax dara du ko dindi, waaye nag dogalab Yàlla jàmmantu fexe ba tegg ko. Muawiya Ibnu Abi Sufyan ku bëggoon Yonent bi la, takkoon ko lool, jege woon ko lool, daay man muy ñëw ci moom nag di ko ziyaara, di ko indil ay hadaya, di ko nemmeeku, di ñëw di toog di waxtaan ak moom. Waaw, waaye gis na ne Yonent bi ku bëgg ñaari sëtam yi la, Xasan ak Xuseynu. Waaw, waaye moom nemmeeku ne saa bu ñëwee fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak Xasan ak Xuseynu, moom daal dana gis xale yi daal di daw nag dem ci seen yaay Fatimatu mi nga xam ne doom la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu di ko nemmeeku, di ko nemmeeku, di ko nemmeeku. Am bis nag mu ne waaw, sang-sang yi tey dinaa la laaj. Mu ne ko loo bëgg a laaj? Mu ne ko man daal gis naa saa bu ma ñëwee di la ziyaar si danaa fekk nga toog ak say sët ñi am nim si toog ak yow lool, nga bëgg leen lool yeytim nag. Waaye nag seetlu naa ne saa boo xam ne ñëw naa ñoom dañ daw daw nag dem ci seen yaay, daw gëñ may daw nag moo ma jaaxal, moo tax ma ne naa la ko laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di sëgg nag, dal di siggi, dal di reetaan na ko waaw, yaa leen di rey moo tax ñi la daw. Muawiya nag dal di jàpp gémmiñ gi na bismillah ya Rasulullah, ak ni ma la bëggee, ni ma bëggee sa alu bayti, man ndax dinaa dox ci loolu, man ndax dinaa rey say sët yi nga xam ne ñoom ñi la bëgg lañ, yow tamit nga bëgg leen, est-ce que dinaa def loolu? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko waaw, doo leen rey, waaye yaay jur ki leen rey. Waaw.
Doom ji nga xam ne moo nekk sa ndiggale, nga xam ne ëllëg moo leen di rey, kooku la ñuy xencu ci yow. Moo tax buñ la gisee rek dal di daw dem ci seen yaay. Ah, Muawiya nag dal di départ nag na waaw, comme xam naa loolu kay jàmm am na léegi, comme juróoguma doom, duma fi nekk di juranti doom. Ni may def mooy damay dem kër ga, ma dal di fase soxna yëpp, wutali këram nag. Bi mu demee fase soxnaam yëpp nag, ne comme lii am na kay, man kay naa dee ci célibataire rek, waaye xalaatuma mukk jur doom joo xam ne ëllëg mooy raafal sëti Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala yaasu billah, loolu duma ko def. Waaw, mu nekk ci loolu nag, nekk ci célibataire gi, nekk ci célibataire gi, def ko ay ati at nag. Waaw, am feebar bu ko dal nag, feebar boo xam ne moom la ñuy tuddee wër këm, nga xam ne jigéen jum dal tànk àndoo ak góor doo am jàmm, jigéen góor gum dal ba tey tim tànk àndoo ak jigéen doo am jàmm, wër këm la feebar ba tudd. Léegi nag mu ne ah waaw, feebar bi dal na ma, loolu la ñu wax ne moo koy dindi, te man aw ma jabar, waaye sama ngor mayunu ma njaalo, sama diina mayunu ma njaalo, sama lislaam mayunu ma njaalo. Ni may def nag kon ndigam Rasulullah waxoon na ma ne may jur ki nga xam ne mooy rey ay sëtam, du ma fi nekk di takk jànq mbaa may takk jeeg ëllëg doom di ci soso mooy rey sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu du ma ko def, jomb naa loolu. Ni may def mooy naa takk màgget boo xam ne weesu na am doom, ma takk ko sëy ak moom, waaye ku weesu am doom kooku Yàlla rek ko xam. Ndeysaan Muawiya ibn Abi Sufyan mu dal di nag waxtaan ak benn waay bu ñuy wax Bajdal, ne ko man nag dama amoon soxla, sama soxla bi nag mooy sa doom ji di may suun, moom laa bëgg nag labat. Waaw, bu ko defee nga dal di ma ko may nag. Waaw, ma kii Bajdal dal di nangu nag, ma dal di labal Maysuun. Maysuun booba màgget la, màgget la boo xam ne mu ngi toll ci 95 ans, 95 at. Mu dal di ko labal nag moom Muawiya, ñi dal di ko may nag. Waaw, bañ ko maye, Yàlla atte. Waaw, guddi gu njëkk gum ànd ak moom, moom Muawiya ëmb dal di ci soso, mu doom juddu ca, muy Yazid Ibnu Muawiya mi nga xam ne moo fay jabaru Seydina Hasan, mu posone Seydina Hasan. Ndeysaan mu dal di faatu, mu dal di teg plan ci Seydina Xuseynu ca Karbala, dal di rey Seydina Xuseynu ca Karbala. Muy li ko Rasulullah waxoon na ko, doo leen rey waaye yaay jur ki leen rey. Moom Muawiya moom nag bi mu takkee ndaw su am 95 ans ànd ak moom nag ëmb sosu, ëmb boobu nag moo nekk Yazid Ibnu Muawiya. Yazid Ibnu Muawiya moo fay jabaru Seydina Hasan, mu dal di ko posone nag, Seydina Hasan dal di génne àdduna. Ndeysaan mu kii nag mu rey Seydina Xuseyn ci Karbala. Kon lii taarix la boo xam ne mënuma ko bañ a nettali ca diggante Seydina Xuseyn ak diggante Muawiya, kii diggante mag Yazid Ibnu Muawiya. Waaw, i'lamu ya ixwani wa ahibaa'i fi diini wa sunnati wa asdiqaa'i, inni uridu an ujaddida askari fi ali bayti rasuli wa afkari fima jara bayna Sayyidina Husayn fil Karbala wa bayna ixwanihi wa awlaadihi min ashiddati wal bala, wa kullu dhalika min asbabi adawati bani Hashim wa bani Umayya.